Incha allahu taala ñu door a ñu bàyyi la nga dugg ci waxtaan wi, ndax yow kenn nga ci télévision As-Samadiyya TV, waaye kenn nga ci njaboot gi ñuy waxtaane. Donte nag njaboot yi ngeen yebal moom, macha allah, andi nañ ci lu ama am solo ci sëñ Tafsir, sëñ Ndiogu. Kon sëñ Cheikh na, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay.
Sëriñ Koso.
Sëñ Omar, yokkal ma tuuti dégg-dégg bi. Sama bi kii.
Retour bi.
Bisimilah, sëñ Cheikh na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Koso.
Waaw kay, sëñ Omar.
Ak sëriñ Omar technicien, sëriñ Koso mi jiite plateau bi. Ñoo wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di sant Yàlla, julli ci sang bu tedd wa Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Xadimal Mustafa. Bala ñoo participer ci émission bi, dañuy njëkk a sant sëñ Abdou Samad ci taxawaay bu rafet bi, door a noppi, door a ñëw ci suñu jiite jataay bi, sëriñ Mourtada Mbacke, ànd ko ci doomam ak sëtam. Sëñ Abdou Samad dafa baaxoo 12 weer yi ci at mi, bis bu ne mu am kum jagleel kilifa gu tedd, kenn ci magi yoon yi. Ba tey jii mu jagleel suñu maam ju baax ji, sëriñ Njoogu Mbàkke. Bu dee ci événement li dalee koor ba koor gi dellu si, ku bëgg a xam sa diine wala nga xam sa histoire maam wala nga xam say lawraat, say awraat yoo xam ne dalaa raw wala jàng ko wala jàng ko fàtte ko, boo demee ci télé As-Samadiyya noppal na ñëpp. Kon bépp jataay bu ñu ubbi bu ne, nañ ànd ñaanal sëñ Abdou Samad mi ko créé, door a jàll ci lu ñuy jàll. Kon man li may njëkk mooy sant ko, ndax dama jataay ba ak As-Samadiyya ñi ko sos ca laa bokk. Mos naa ko nettali, Poroxaan la jóge fii, jël oto def ci essence, oto yu bari yóbbu ñu Poroxaan ak doomu soxna yu bari. La ci ëpp dañ nañu réer, xam nañu war a xam yépp di ay doomi soxna. Mu jël ñu, ñu jëm ci barabu Seexul Xadim, tàmbale fi kaamil, fas ci addi Seexul Xadim ak yët ko sëri ca soxna Jaara. Bañ àggee ñu dal fa, ànd ak El Hadj Malick Guèye docteur ak lenn ci bokk yu bari. Mbégte moomee moo ñu dal, ñu ne dañuy ànd delloo njukkal Sëñ Abdou Samad, ndax nii ñu àndee ñun bëgg ñu xamante jàppante, nañ créer ab groupe tuddee ko As-Samadiyya. Tur bi sax nangu ko woon, daf ne kon du doon démocratie, nañ seet weneen tur, waaye ñun ñoo forcé ba tuddee ko ngir fas ko yéene delloo njukkal. Waaye waajuram bu baax wa daf daan wax ne bor bu baree ba mënoo koo fay, da ngay def loo am sànni ca. Ñun nag teraanga jëm ñu jiwoon moo taxoon ñu far loolu dugal ko ca bor ba. Àddina yi dox nag, Sëñ Abdou Samad daal jël As-Samadiyya nag def ko liggéeyu Sëriñ Tuuba. Ànd gi ci Sëriñ Tuuba ànd moo tax mu gaawee nii at yi mu diire, yow sëñ ko sax xam nga ci dara. Kon nag Sëñ Abdou Samad ñu ngi koy ñaanal ak di ko tàllal loxo ak ne ci ginnaawam ak wetam yëpp, saa su geesoo gis ñu, ndax xam nañ fi ñu jëm. Moo lootibu nag daal di sant kon di ñu siyaare sëñ Fadilu Mbàkke mi xalifa sëñ Njóogu, di ko ñaanal yàgg fi lool, ànd ko wér ak mboole ki rakkam ak sëñ Babacar mi yor kàddu kër gi. Di siyaare suñu waajur bu baax, sëriñ Cheikh Bara Mbàkke mi nga xam ne digg naa ay turam sëñ Bara Seynabu lu bari ci histoire ci jataay bi ci ñi fi nekk, muy lu tegu ci yoon, macha allah, ku am kóllëre te baax te mënoon doxee nu ko neex, ndax mane na nu bari, waaye am kóllëre ak xam fi nga sa jóg féete moo tax mu def ni mu def. Kon ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal mu gunge ñu, baax na fi lool. Sëñ Koso.
Mbacke Balla.
Yaakaar naa ne maa ngi siyaare sëñ Mourtada Mbacke mi nga xam ne mooy doomi sëñ Joogu jiite jataay bi, ànd ak doomam sëriñ Joogu Mbacke di sama rakk ku baax te di xëy ci alxuraan ak gontu, ne ci yoonu Yàlla, ne ci li ay waajuram bëgg ak i maamam. Moo tax bi mu déggee bi mu jëlee kàddu loolu feeñ na ci fañ ko jaarale, jaarale nañ fi ñuy jaarale doomi soxna ba tax mu xam li war a xam ba jataay bi ñu bokk ci ñiñ taamu. Di sant sëriñ am di sama rakk, moom itam doon ku jàng ànd ak pratique, ndax dafa demoon bitim réew ba ñëw. Bi mu ñëwee tamit, ndax xam nga waxtaan yii moom mën naa doon xam-xam, mën naa bañ a doon xam-xam, da ngay farlu di ko gëstu xam ko. Ni ko sëñ Mourtada jiitee, sëñ Njóogu topp ci, sëñ Amdi topp ci, Baye Sëriñ sama jarbaat topp ci, Dafay mel ne kon sélection bi moom day mel ne ñun ci la njëkk a amee ndam, leneen doo caa topp, ndax kenn ku ne bi mu jëlee kàddu bi ngeen dégg ni waxee di nga xam ne kii mat na lim doon.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Kon nag sëñ Mourtala, cant gi du ma tuddati kenn, sa loxo laa koy teg ci turu Kër sëñ Tafsir, kër sëñ Tafsir gii ma jiite.
Macha Allah.
Waaye nag mën naa ne sax ci turu sëñ Jóob, sëñ Fallou Mbacke mi xalifa sëñ Jóobu, mën naa ne ci turu sëñ Cheikh Bara mi xalifa sëñ Bara Sëñ.
Macha Allah.
Taxawaay bi rafet na la. Léegi li may dolli tuuti rek, ndax waxtaan daa mel ni bi nga may jël yaa ngi naan ñu ngi toll fu neex, waaye nag yow moom boo duggee faaw rek luñ jàppoon dañ koy bàyyi. Kon nag léegi li ma wax lépp dafa mel ne sëñ Mourtala ak njabootam wax nañ ko. Xanaa fi may tëjee tuuti rek ba ci kanamaat mooy sëñ Jóob bi mu defee li mu war a def lépp, digg ni ko bokk yooyu waxee, alxuraan ji, taxawaayu këram, teel a ñàkk waajur gi ba tax mu dem ci ay këri nijaayam, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Masamba Kanni, sëñ Mbàkke Kanni, ko jëlaak la caaj histoire bi ñu ko nettali lépp, sëñ Jóobu dëppale ko, sëñ Jóobu Mbàkke moomu dëppale ko histoire mag ñi ak yonente yi ak sahaaba yi ak islam. Sëñ Amdi andi ko andi nu lam na mu amee ba mu jàngee ba noppi mu gëstu ko, sëñ Murtala di seen kilifa. Bu ñu noppee ci loolu dañuy ma andi man dëkk yi nga xam ne da caa demoon liggéey li fa Yàlla te jaar ci guerre bi. Loolu xam naa ne moo ci mosee li ci des rek ba du ñàkk ci ñoom ñooñu fi ne, ndax ñu matal nañ, xam nañ lépp. Lu mel ne Mbuur ba mu fay dem, nga xam ne guerre baak fa yóbbu woon, dëkk ya ko wër yëpp, nga xam ne Fandane, Taaxum ak ba ca Sànjara, nam fa toll tuubal fa ay séeréer yoo xam ne bu fi may waxee yow, Mbuur gépp liñ jàpp mooy sëñ Saaliw, sëñ Jóobu, sëñ Modou Xabaan moom lañ xam, te loolu liggéeyam moo nga fa gàññi ba léegi. Boo demee ca Bamba it, Kër Sayar, Ndondol ba egg Khombole, foofu fépp it boo fa demee ay waa këram képp ñoo fa def. Loolu dara yóbbu ko lu weesu nag liggéeyal Yàlla ca doomu aadama di leen defare ci alxuraan, defar seen jikko yi ba tey jii mag ñooñu kenn ku ci ne foo dem man faa ne sa mbooloo jaboot nga ne sa ginnaaw it roy nañ ci yow, te loolu defaru sa njóoboo. Kon dafay mel ne dundam gépp réussir na ko, ndax kenn nit koo xam ne bu ko amu ko bokkal ndey, amu ko bokkal baay, sa ndaw, sa digg, sa mucc, lépp nga matale ko, loolu yombut. Ndax barab bii ñuy wax bi ko sëñ Fallu joxee mooy kenn ki nga xamee ne daa yor ji barab bokk ak ñëpp. Xam naa nag wax ji la joxe ne su ma ko waxee du mën naa touché kenn, waaye loolu man sëñ Jóobu mu jur sama baay sëñ Tafsir, maay doomam ju mag, waaye sama yaay yi sëñ Masamba Kanni, sëñ Cumbuleen bu solo sama yaay sant mboole ñu ngi ko joxaat samay maam lañ. Kon dama koy jàlle ci maam ñooñu moom dañoo bëggoon xaalis. Sëñ Jóobu ne da ko bokk ak ñëpp, foofu laa ko jaar ko ci maam, nga xam ne ko dégg it jàpp ne damay maame kañ bokk, waaye waxuma ko ngir lenn. Kon nag ñoo ngi sant ci taxawaay bi, di am mbégte ci ne daal tey jii ku jaar ci mbeddum sëñ Jóobu meeg Tuubaa gépp Gànna Mesere nee na Tuubaa gépp leen la ci mos a dégg mbeddum sëñ Jóobu, ñi des ñëpp dañ naan mbeddum see jaag ñetti guy ak ñetti nangam nangam, waaye mbeddum sëñ Jóobu nee na fii la ko mos a déggee. Boo fa jaaree tey étage yaag terrasse yi ñëpp ngi taxaw, te sëñ Jóobu bayu fi dërëm, Yàllaa ko fayee lool. Kon nag defal Yàlla ci doomu aadama yi jàmm Yàlla ci jàmm Yàlla yi moo ko may li mu am. Kon nag ñoo ngi sant gërëm te bàyyi leen ñu àggale, ndax temps bi des bëriwul te sëñ Jóobu kenn du ci doyal. Sëñ Koso, jërëjëf, ñu ngi lay beral ak cant bu baax ci taxawaay bi. Jërëjëf, sama xarit la moom.
Mbàkke moom sëñ Tafsir moom sëñ Jóobu, sama xarit la, macha Allah, moom l'homme de situation laa koy wooyee. Yàlla la suñu borom gën a defal fanu gudd wànd ak wér. Bég nañ bu baax a baax. Yow ku la xam-xam ni yow kenn nga ci As-Samadiyya TV, waaye kenn nga ci Sëñ Abdou Samad. Te waxtu wu ne damay wax ni luñ yëg ak luñ yëgut, ku mel ni sama classe bi da nga leen di woo, di leen orienté, di leen def lii moo baax, di leen nangam. Kon yow da ngaa bokk ci liggéey bi, yal na la Yàlla fay, defal la tawféex bu baax a baax a baax. Waaye liggéey bu am solo bi nga xam ne waxtu wu ne yaa ngi koy taxaw, te it sëriñ bi am ci yow confiance bu baax a baax, macha Allah. Yàlla na sunu borom defal la tawféex, gën a guddal fan wi, gën a wéral yaram wi. Xam naa damay daal laaj sëñ Mourtala. Waaw.
Jërëjëf.